Kër bi ji ma nga ca Daaru Salaam ga ca Nioro, benn waxtu du une heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi. Salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Autorité de régulation des marchés publics jël na dogalu po jëlee marché bu jëm ci nettoyer baie de Hann te waa ONAS joxoon ko waa Ludwig Pfeiffer, te dégg teggee nañu ko ci ñoom. ONAS, Office national assainissement mi leen ko joxoon, ne li ñuy ragal moo di bailleur de fonds yi ko bëggoon a financé dellu ca gannaaw ndax yëf yi dafa yàgg. Rentrée cours et tribunaux xëy nañu ko tey ji, mu doonoon ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Daañu defub gëstu jëmee ci justice ak ni nga xamante ne noonu lay taxawee ci dossier yi laal ci mbiri terrorisme. Ci xibaaru digg bëccëg gi lay doon. Ñoo lànk, ñoo bañ, nee nañu dañuy wéy di bañ ba léegi yokk gi ñu def ci njëgu courant gi. Suba ci àjjuma ji woote nañu ndaje moom ñu jox leen ci ndigal ak ñu bañ leen koo joxa ci yam, danañu kon wàcc ci mbedd yi. Ministère de la santé am lu ko metti ci kàddu tuuma yoo xam ne bàyyeekoo na ci benn responsable bu association insuffisance rénale jëm ci détournement goog ñi ngi leen koy tuumaal. Ñu ne nag dàqu ñu benn yoon yóbbu yëf yi ca mbaxana doone benn. Loolee mbokki mooy taxañu xabaar yi. Buñ ko tàqarñee ba nuppi ci la ñuy dalal Ajaratu Binta Diallo ci xibaar yi biti réew yi. Lu ciy gën a fa, soxna si?
Mooy beneen cong bu amati ca Mali, 20 blessé, 18 ya ay takk deru ONU la. Ca Togo, seeni fësal na limu candidature yu bëgg a bokk ci élection présidentielle ba war a am foofu 22 ci weeru février. 10 la ñu toll. Cour constitutionnelle ba nag mooy yor dogal gu mujj gi, maanaam fësal liste candidat yu ñu jàpp ne ñoo war a bokk ci élection ba foofa. Jàkkaarloo ko Faure Gnassingbé.
Ci kanam tuuti daana jàkkaarloo ak yow ci xibaaru biti réew yi. Cheikh Tidiane Diagne koy feelu. Tàggat yaram la ñuy faram fàcceel. Diagne, lu ñu ci mën a jàpp?
Lañ ca mën a jàpp moo di mbirum Habib Diallo mi nga xamante ne nee nañu jamono gi waa Chelsea ñu ngi koy waxaale ngir daal di ko jënd ci équipe bi di FC Metz. Ñoom nag ci xayma la ñu teg ci table bi pour am joueur Sénégal gi toll nag ci 13 millions ak lu tegal. Leneen li nga xamante ni dañ ko 13 milliards, 13 milliards kon bokk ak lu tegal.
13 millions wala 13 milliards?
Leneen li nga xamante ne Ndiaye fas yéene nañ ko kon bokk développé ci xibaaru tàggat yaram yi moo di mbirum Sadio Mané, gannaaw ba mu jëlee lii di titre meilleur joueur africain de l'année. Loolu ana lan la war a mën a jural lii di footballu Sénégal? Tontu lekk Saër Seck di vice président ci fédération sénégalaise, doon itam président bu ligue sénégalaise bu football professionnel.
Ci kanam tuuti Cheikh da nga ñëw yaatal loolee lépp ci xibaaru digg bëccëg gi. Buñ ca noppee dinaa leen jukki las lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Gis-gis mooy ponk bi tëj xibaaru digg bëccëg gi tey jii. Ci gis-gis li ñu ciy waxtaane, ñi ngi ko teg rek ci bëccëgu tey ji mu di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Ñu àndandoo waxtaane wàllu yoon ak ni muy doxee ci réew mi, la ca jag ak la ca jaga di seen xalaat ci njeextal xabaar yi lay doon. Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Kàddu gi bokki nuyu leen, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Doore xibaaru digg bëccëg ak dogal bi bàyyeekoo ci autorité de régulation des marchés publics, mu di marché nettoyé baie de Hann bi nga xam ne dañ ko joxoon société bu fekk baax Allemagne du Ludwig Pfeiffer. Waa ONAS di Office national assainissement ñoo leen ko joxoon. Autorité régulation marché public daa dina koy dindee ci ñoom. Ci jamono jooj Office national assainissement du Sénégal ne la ñuy ragal sax mooy bailleur de fonds yi fas yéene woon a dugal si dugal kon seeni koppar ci boobule projet dellu gannaaw ndax yi fii dafa yàgg. Alaaji Njogu Jën ciy leeral.
Bi mooy ñaaxeel yoon ARMP di neenal njoxem liggéey yi jëm ci setal baie de Hann. Dogal boobu am nag gannaaw recours boo xamante ne consortium bi di CSE Dondi ñoo ko defoon bi leen fi ONAS teggee, daal di tànn société Allemagne bi di Ludwig Pfeiffer. Bokk na nag ci rëq-rëq yu ONAS nemmeeku woon ci offre bu CSE Dondi, li ñu amul financement drive nga xam te ne lu am solo ci wàllu appel d'offre yi, naka noonu tam lu jëm ci wàllum koppar yi. Waaye nag CSE Dondi ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo gën ne offre ñi di waa Ludwig Pfeiffer, tax sax ñu daal di woon def recours. Directeur bu ONAS gis ne li ñu nee na laat njoxe marché bi dina am njeexital yu rëy rëy ci projet bi jëm setal baie de Hann. Lansana Gagny Sakho.
Man lu may def rek comme ndaw réew la, je prends acte seen décision bi ñu ne ñu saytuwaat, xoolaat projet bi, defaat évaluation. Loolu daal laa ci am. Am naa ci nag tiis bu métti parce que projet bi genn wàllu million nit la ñi nga xamee ne dañu nekk ci ay jafe-jafe yu métti métti métti. Projet bi defe naa 10 at ñu ngi cay wax. Mës na am niil ba benn bailleur génn ne man kat lii doxee ma ci, génn dem yoonam bàyyi ko. Am naa ci nag, duma ko nëbb loolu, ci tànge ci ñaareelu annulation bi. Xaw ma fan la ñu jëm nag ca projet bi, mën ma ci wax dara daal. En tout cas li tubaab bi wax, je prends acte de la décision et puis nag ñu seet lan la ñuy def.
Lépp 10 at a ngi nii nag ñuy wax wàllum liggéey yi jëm ci setal baie de Hann, waaye ba fii mësul tàmbali ndax yi gàllankoor yi ciy faral di am. Projet boobu nag nar a jar nag ci sunu xaalis 78 milliards, di 70 milliards ak 8, di koppar yoo xamante ne ñi ko ciy dugal mooy AFD, Agence française de développement, nga xamante ne ñoom dañuy lebal xaalis, ak ñi nga xamante ne ñooy Coopération hollandaise nga xamante ne ñoom koppar yi ñu ci def dañ koy may réewum Sénégal.
Këri liggéey yi di consortium CSE ak Dondi nga xam ne ñoo sàkk woon ñu daal di càmbar marché bi. Ginnaaw dogal bi ARMP jël, ñoom dañ ko rafetlu, jàpp ne it nee na al marché bi kon dana mujj ci seeni loxo gannaaw bu ñu noppee ci lijjanti, ndax gis nañu ne anam yi ñu ko bëgg a liggéeyee ak ni ñu ne noone la ñu koy defee daal, gisuñu ñu leen ko gënle. Ñu déglu Amar Ly, mooy directeur qualité, sécurité ak environnement bu groupe CSE, ci micro Alaaji Ndiogu Diène.
Suñu chef de file, bu mu xamee ni bi Dondi, bu mu xamee ni bu mu yaakaaree ni dogal bi jaarul ci yoon, dafa def recours comme ni ko yoon santaane. Def na recours deuxième fois, ARMP jox na groupement bi dëgg. Léegi dañ koy rafetlu parce que Sénégal moom mooy gagné, tout simplement parce que population yi ñu ngi xaar chantier bi ñu doxal ko nu mu waree, parce que intérêt ñëpp lay doon. Pfeiffer rek groupement Dondi, argument technique yi ñëpp ñoo ci yem. Ah, ça veut dire que critères yi buñ ko saytoo, c'est-à-dire que ñëpp répondre nañu ci critères yi. Léegi la différence li mën a différencier entreprise yi mooy prix bi. ARMP moom mooy jugé ne que c'est fondé, ñu jox marché bi groupement Dondi CSE. Yaakaar nañ ko parce que bu boobaa je pense Sénégal moo ci gagné, client bi aussi da ci gagné, population yi.
Lii di rentrée des cours et tribunaux tey jii la. Ponk bi ñu ci jàpp ren moo di thème bi mi ngi jëm ci taxawaay bi war jëm ci wàllu terrorisme, waaye it mbirum kaaraange gi. Ñu jàpp ne Sénégal dafa déggoon ni coppite jëm ci code pénal am ak it code de procédure pénale ngir gën a mën a taxawu ak ñii di defkat yi ñaawteef yi. Waaye nag seetlu nañu ne daal ci anam yi ñu koy defee bari na ay rëq-rëq yu ca nekk. Mohamed Ali mu ba jox kàddu gi ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci woyule wàll, ñu teewlu seen xalaat.
Depuis 2016, Sénégal yokk na xarmi karaw ci wàllu législation bi xeex wàllu terrorisme. Kii di directeur adjoint des affaires criminelles ak grâce jàpp ni loi yooyu c'est pour prévenir terrorisme ci suñu réew.
Coow li bëri na fii, yëf yi bëri na. Boo xoolee li xew récemment Burkina Faso, yi xew Mali, yenn saa yi Niger, te ñooñu ñëpp daanaka sunu ay dëkkandoo lañu. Ñu waaw, léegi am na ci yoo xamante ne dañu ko bokk, comme ni ma ko waxee déjà, ay dëkkandoo lañu.
Ci loi yooyu nag am na loo xamante ni Amnesty International jàpp na ni jaarul yoon, ay loi la yoo xamante ni ay loi liberticide la. Jàngalekat ci wàllu yoon Iba Barry Camara jàpp ni léeg-léeg sa juge bi day am problème ngir caractériser fait yi.
Dafa nekk situation bu difficile boo xam bi juge bi, est-ce que am na moyen yi nga xam ne yëpp moom moo koy permettre mu scruter li nga xam mooy intention réelle nit ki pour wax ne kii en fait mën na ko poursuivre pour terrorisme ou non.
Ñi ñu jugé ci wàllu terrorisme ci lu bëri dañ leen di bàyyi ndaxte juge bi du am ci lu mu leen di toppee. Exemple bu gën a am doole ci wàllu woowule mooy exemple Imam Ndao.
Collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ dinañu wàcc ci mbedd di Ndakaaru yi. Loolee suba la. Nee nañu ñu am autorisation, ñu ñàkk ko, ñoo ci yem, dinañ ko def. Li ñu bëgg bokk na daal ci seen càkkuteef moo di ñu wàññi njëgu courant bi. Ci it diwaan yu ci mel ne Kees, Fatick ak Kolda, ñoom it danañu wane seen bopp ne collectif yi foofee ñi ngi ñaawlu daal lu aju ci yokk gi jëm ci njëgu courant gi, te it état bu Sénégal boobee ba léegi jëlu ci matuwaay, delluwu ci gannaaw, te ñu koy ñaxtu saa su nekk. Mu di loolu ñoo ngi ko xam ne tey ji Salima Taw ci leeral.
Doxum ñaxtu bi dina am ëllëg, ñu am këyit gi leen koy may am déet. Bu ñu sukkandikoo ci collectif Ñoo Lànk Ñoo Bañ, sàmmoon nañu ak bépp këyit boo xamante ni war nañ koo jébbal préfet bi loolee 26 ci weeru décembre ba tey. Fadel Barro bokk ci collectif bi.
Ndax lépp loo xam ne yoon laajoon nañu ko, def nañu ko, déposé nañu autorisation bi. Préfet bi woote la, woolu nañu fële ca police pour ñu waxtaan. Dem nañ ca police, wax ko la ñu nekkee, wax nañ ko lan lañ jublu ci suñu marche bi. Gis nañ ne lépp ci jàmm la. Donc suba incha Allah na Sénégalais yi ñëw fële ca Obélisque, nañu ñu ko daan defee ci dal, ñu wane suñu détermination. Kalpe moom lu mu jaral addu kalpe, bu ko jaralee borom kalpe, kalpe du dem.
Marsuk suba gi nag du yem rek ci Ndakaaru, ndax ay région yu ci mel na Kaolack, Fatick, Thiès ak ñu ni mel nan nañoo sóobu ci mbir mi.
Ñu woo Sénégalais yi suñu dajaloo nekk benn bopp ci marche yi nga xam ne dina am fii ci Dakar, waaye dina am Thiès, dina am Kaffrine, dina am Kolda, dina am fële ca Mbour aussi ak Diourbel, pour que rek wax ne courant bi mun na wàññi.
Ñoo lànk nag di woo Sénégalais yépp ñu génn bokk ci li nga xamante ni mooy doxub ñaxtu bi, ndax nee nañu Senelec ak nguurum Sénégal waxuñu leen ba tey dëgg gi nga xamante ni moo nekk ci yokkute bi ñu namm ci wàllum courant gi.
Bu ko jaxase Sénégalais yi nan Sénégalais yi li ñii la yokk gi concerné wul ñële, maanaam ñi nga xam ne bëgg a jaxase Sénégalais yi am ak yi amut, bëgg a jaxase Sénégalais yi nga xam ne dañu dëkk ci ñi dëkk ci taax yi ak ñi dëkk ci kaw gi. Loolu dara dara taxawu ci, ndax benn Macky Sall bi mu yokkee frais douaniers yi, yokk na déjà li ëpp ci suñu mën-mën ci suñuy poos.
Collectif bi nag yamu ci, nee na nañu bàyyi ñett ci seen naataango yi ñu jàpp booba tey, bokk ci Guy Marius Sagna, te nee nañ loolee bëggatuñ mu yàgg, ndax liñ leen jàppee ba tey dara teguwu ci yoon.
Ñeneen a ngi ñu jëm ci xulto ki ñaxtu ci wàllu njàng meeg njàngale mi la, mu di waa G20, di kuréel gu dajale daanaka lu mat 20 syndicat jàngalekat ak lu tekk. Ñoom waa G20 googe nee nañu talaata gii di ñëw daañu amal ab débrayage, maanaam bu ñu jàngee ba yor yor ga fa la njàng may yem. Li ñu bëgg mooy gouvernement bi ubbi waxtaan yu wér péng seen digg ak ñoom jëm ci rek seen càkkutéef. Bokk na ci rémunération bi soxal agent fonction publique yi ak it lu aju ci li nga xamante ne ji mooy seenu nekk ñu gën ko xoolaat. G20 di xamle ne bu fekkente ne def nañ débrayage talaata bii di ñëw te li ñuy sàkku gisuñu ci saafara ba dégguñu ci lu ñu xam, danañ yokk seeni jéego. Ñu teewlu vice coordonnateur bu G20, Mbaye Sarr lay wuyoo, jokkoon na ci ak Alaaji Njogu Jën.
Dañu décidé le mardi 14 janvier ñu def benn débrayage sur l'étendue du territoire national, li tàmbalee ci classe école yu préscolaire, élémentaire, moyen, secondaire. Jàngalekat yëpp dañuy dumooy classe yi bu 9 waxtu ci suba jotee. Li ko waral nag mooy ne que le G20 dafay exiger du gouvernement mu ubbi ay waxtaan yu wóor ci le système de rémunération ci agent de l'État yi, ndax président de la République moom ci boppam, ginnaaw bu mu ñëwee ci bopp nguur gi, moo ne woon lim fi fekk dafa jéggi dayo, parce que travailleur fonction publique yi liñ leen di fay dafa am déséquilibre bu ci am et que moom dana ko corriger. Loolu moo taxoon mu commandité benn étude. Étude boobu pare na, jëbal nañ ko conclusion yi depuis ay at, waxu ci lenn lu ci jëm. Loolu moo tax ñu ne donc le G20 dafay exiger du gouvernement mu ubbi ay waxtaan yu wóor sur le système de rémunération des agents de l'État pour que le déséquilibre là ñu corriger ko, pour que jàngalekat yi mën a nekk ci jàmm. Ensuite également dañuy wax ne li G20 di exiger mooy que lenteur yi ak lourdeur administrative yi nga xam ne dafay plomber carrière de jàngalekat yi, bala ngaa jot acte di toog 5 at, bala ngaa jot acte di toog 6 at, loolu du dëgg, du yoon, te jàngalekat yi ñoom ñooy les seuls agents yu nga xam ne ñoom ñooy les victimes de ça. Parce que débrayage signal rek la ñuy wax gouvernement bi. Signal boobu nag bu ko capté woo ñun ñu toog waxtaan, jàmm na ñooy ci système bi. Bu fekkee ne gouvernement bi nag dafay def la sourde oreille, bu boobaa perturbation yi dafay gën a continuer, te bu boobaa dañ jàpp ne le gouvernement mooy le seul responsable, à commencer par le président de la République lui-même. Ginnaaw bu mu defee discours am bi, gis ngeen ne kenn ku nekk au Sénégal constaté nga le désarroi que ne waxul lenn lu jëm ci njàng mi ak njàngale ki ñeme.
Mbaye Sarr, vice coordonnateur bu G20. Ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di déglu xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Coow a ngi ne cobbay ci diggante ministère de la Santé ak association insuffisance rénale yi ci Sénégal. Amidou Diallo di président googile kuréel, moom moo tuumal Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ak Mansour Faye, ministre développement communautaire ak équité sociale, ak détournement, mu di jalgati. Jalgati goog ëpp na 4 milliards. Kàddu yooye muy kàddu yu tuuma nag, bu ñu sukkandikoo ci directeur de cabinet bu Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, gis nañu ne dafa wax lu mu amul, te it duñu ko bàyyee noone, daañu ko yóbbu ca yoon. Leerali Awa Mbaye.
Ay kàddoom dafa leer, ca digg ba la jaar. Amidou Diallo ne diggante ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak Mansour Faye am na détournement bu toll ci 4 milliards jëm ci kit yi ni dafee dialyse. Amidou Diallo mi moo jiite association bi ëmb ñi amee insuffisance rénale fii ci Sénégal.
Si la CMU.
Bu fekkee ni ministère bi, au lieu que mu jënd kit dialyse bi 8000 francs, mu jënd ko 40 000, buy fay day fay daanaka 5 milliards de francs CFA ci loo xamante ni waroon na ci génnee 1 milliard 500 millions. Te lu ma ci jàpp mooy ci circuit bi daanaka diggante CMU ci wàllu woowulee, daanaka 4 milliards bi dañ ko détourné, xamuñu fan la jaar diggante kii di Diouf Sarr, ministre de la Santé, ak Mansour Faye bi yor wàllu CMU bi. Kon ci circuit boobu daal détournement am na ci.
Dans le circuit des kits de dialyse.
Directeur de cabinet ministre de la Santé di docteur Aloyse Diouf ne day leeral coow li lu jëm ci kit dialyse yi, lépp ci appel d'offre lay jaar te yoon wi dafa leer.
Fi mu toll nii, dialyse bi amul rupture, parce que depuis démb ñu ngi wax waxu rupture ay kit, mais amul rupture kit dialyse. Pour ñëwaat ci ki nga xam ne mooy monsieur Amidou Diallo, Damay wax rek ne mu ngi wax ne kit yi ñu ngi koy 8000 francs la waroon jar. Sénégal, état du Sénégal jaarale ko ci pharmacie nationale d'approvisionnement. Ni muy def ak garab yi, noonu lay def ak kit dialyse. Dafay lancer appel d'offre international. Ñu lancé ci appel d'offre en 2013, contrat yi ñu signé ko en 2015. Appel d'offre boobu moo tax ba centre dialyse yi ñu leen di fournir ci wàllum hémodialyse. Donc lépp loo xam ne war na jaar yoon ci wàllum marché, def nañ ko pour lii waral ci kit yi.
Docteur Aliou Diouf ne coow laa ngi dooree ci bi Amidou Diallo bëggee ubbi centre dialyse ci biir këram te ministre de la santé bëgg ko contrôler.
Te heureusement ñu tontu ko ne ko non non, nag ñuy may ñu ñëw ñu xool, parce que fi mu bëggoon ubbi centre bi ci biir këram la. Monsieur Diallo daf ñu yónnee fii benn invitation ministère de la santé, invité ministre bi ne ko dafa bëgg ubbi centre. Centre bi bi mu koy ubbi boobu fekk na ministère de la santé joxagu ko autorisation.
Njiital association ñi amee jàngoro yi doye di roño moom delluwut ginnaaw ci kàddu yi mu wax, mu teg ko nag ci calcul yu leer. Waaye ministère de la santé ne ñoom gannaaw réew mi am na yoon, dañu koy yóbbu tribunal ndax ji ñaate bu teg wut ci lenn.
Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, wutali diwaanu Bambey. Ñi yëngu ci wér-gu-yaram foofee, li ñu bëgg daal mooy hôpital niveau 1 ca boobile ca dëkk. Ne gis nañu ne lu ni mel bu amee, la muy jur ci ngëneel bokk na ci lii di maanaam ambulance yi faral di génn léeg-léeg, wala it yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy dund ci wàllu wér-gu-yaram dana dakk. Ñu teewlu leerali Babacar Diouf.
33 poste de santé ak ñett ci population boo xam ne nii ëpp na 500 000. Carte sanitaire bu département bu Bambey dëppoowul ak norme yi nga xamante ni mooy Organisation mondiale de la santé tëral. Docteur Alexandre Nabi Kali ne daal fi mu nekk nii Bambey li ko yitteel mooy hôpital de niveau 1, ndax lii dina tax ambulance yi doon évacuer maladie ca Njaareem wàññeeku bu baax.
Boo ko estimé wala si noonu di ko estimé si campagne yi, gis ne population réelle Bambey ëpp na 400 000 habitants. En tout cas, ça tourne autour de 400 à 500 000 habitants. Loolu mérité na au moins une structure publique de santé, n'est-ce pas? Ensuite, am na aussi un nombre de postes, un certain nombre de postes qui est élevé. Ça veut dire que 33 postes de santé si district dafa élevé, n'est-ce pas? Donc ñun dañu def ay évacuation au niveau de Diourbel plus de 10 à 15 fois.
Ci Ngogom, poste de santé yi naam ñu ngi yokku, ndax maire bi tabax na fa ñaar yu bees, Baboucar Ndiaye.
Population yi fu ñu yëngu rek, fu ñu nekk rek, état def leen war a fekk. Te fii liñ fi gis ak Palène vraiment ak yeneen localités yi comme Silane, parce que c'est le troisième poste, c'est des populations debout ñoo xam ne dañu bëgg seen gox, jàppale seen gox. Donc loolu état vraiment du def lu dul jàppale leen. Je pense que loolu buñ ko doon am partout, alors développement moom day nekk réalité dans
Maire Ngogom ak médecin chef district sanitaire bu Bambey ci tournée bi nga xam ne dinañ ko amal ci yenn village yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, boole nañ ci inauguré logement infirmier chef de poste bi nga xamante ni moom moo nekk Paleen. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar, collectif Sàmm li ñu moom bu Bargny, Minam ak Sendou joxe nañu seen xalaat ci kàddu yi nga xam ne bàyyeekoo na démb ci njiitu réew mi Macky Sall. Kenn ndajem conseil des ministres, moom président de la république ci la sàkkoo ci ministre des finances ak budget ñu daal di fay ndàmpaay li nga xamante ne ji warloo nañu ko ak askan wi dëkkee woon ca fa nga xam ne fa la ñuy tabax port bu Bargny Sendou. Collectif gi ne ñoo ngi rafetlu bu baax a baax loolee njiitu réew mi digle, tey am yaakaar ci ne dana sotti. Teewlu kàddu yu coordonnateur bi, mi ngi wuyu ci turu Issa Gueye. Ñu déglu ko ci téléphone Georges Déthié Diop.
Xaar bi yàggoon na trop, demoon nañ bu population yi jaaxle, xamatuñu noonu la ñuy def, mais toujours ñu ngi doon continuer aussi def suñuy démarche ba Yàlla def li muy def. Président jóg ci aussi àddu si en conseil des ministres. Ñuy ñaan rek muy nekk décision bi nga xam ne dina aboutir ginnaaw bi nga xam ne président waxoon na si campagne bi, parce que at boo xam ne gisuñu woon dara, mais décision bi moom président jël, donc naa dina neex population yëpp, parce que ñu ñëpp ko déggandoo. Et puis ministre bi nga xam ne moom la chargé mooy ministre des finances, yaakaar naa ne dina si def li mu war a def yëpp. Waaw, mu nekk mbégte boo xam ne judd na si population yi Bargny ak Sendou, muy benn premier pas nag, parce que mooy concerné ñi nga xam ne déjà seen dossiers yi pare woon na, muy 512 yi nga xam ne signé woon nañ seen PV de conciliation, constitué woon aussi des impactés agricoles. Wax ne à côté am na des impactés propriétaires terriens ñoo xam ne ñoom moomoon suuf si, teg si ñi nga xam ne dañ leen war a déplacer ci côté Sendou. Ba tey état trouvé woon formule bi nga xam ne moo adéquat pour ñoom. Waaw, ñuy xaar ñoom aussi li nga xam ne mooy étude yi, étude d'impact environnemental.
Xam nga yooyu ba tey defaguñu ko ci projet bi nga xam ne am na dayo bi, mooy projet classé dans les grands travaux de l'État. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi xaar étude yi pour mën a xam port bi ban njëriñ la ñuy.
Jéggalu bu baax a baax ci melokaanu élément boobe ngeen di déglu, doon déglu kàddu yi Issa Gueye, mooy coordonnateur bu collectif gi ëmb askan wi nga xamante ne ji ñoo dëkkee fële ca Bargny Sendou, te fa nga xamante ne fa la ñu dëkk des leen fa yëkkatee ndax pooru Bargny Sendou bañ fi war a tabax. Abdoulaye Samba benn waay la bopp mi ngi cosaanoo ca Bargny. Moom nag dafa defar benn machine à laver boo xam ne solaire lay doxe, moo ko xeltu ca naatu ko defar ko. Mu di projet boobu it député yi ku ci mel ne Mamadou Lamine Diallo ak député Aïda Mbodj demoon nañu seeti ko. Ba ñu ko gisee rafetlu ko, wax ne it ne daal ñi nga xamante ne ji ñooy kilifay réew mi war nañu di jàpp ci xeeti projet yu mel nii ngir kon mu gën a jëm kanam. Abdou Diouf Diagne.
Yombal liggéeyu jigéen ñi ci biir kër yi, lii moo tax ingénieur en génie civil bi daal di créer machine bi nga xam ne mën nañ cee raxas, fóot ci mbaañu sang ci xale yi, te it jàpp na ne mën na régler lii di problème mu assainissement. Ablaye Samba.
Dama daan xool jigéen ñi ñuy fóot difficilement, ma ne kon affaire yi mën na changer pour ñu mën a dépenser moins d'effort. Moo tax ma amoon xalaat defar machine bi. Sama yaay également dama daan gis aussi buy sangu di utiliser gaz wala fourneau. Avec machine bi day ñëw ubbi benn robinet am ndox mu tàngam. Donc aussi soxlawoo eau usée bi ngay génne si mbedd bi di ko tuuri. Donc parce que machine bi dañ ko raccordé directement au puits perdu.
Xeetu création yu mel ni nga xam ne ci jant bi lay doxee mën na nag dimbale askan wi, surtout ci jamono ji nga xam ne nag courant dafa seer lool, bu ñu sukkandikoo ci député bi di Mamadou Lamine Diallo.
Évidemment que c'est utile pour les familles sénégalaises. Mu mën nekk programme boo xam ne mën nañ cee dugg. À ce moment là production bi, comme ni mu ko waxee, matériaux yi mën nañ koo wutee fii ci am na njëriñ ci jigéen ñi, surtout ci kaw ne énergie bi évidemment bariwul foofu.
Naataangoom ca Assemblée nationale di Aïda Mbodj moom di sàkku ci jëwriñ ci nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njaboot gi mu daal di jàppale initiative yu mel nii.
Yéen a fekk, yéen a seede, moom moo ko jëkk a defar, moo ko xalaat ci xalaatu boppam. Sénégal nag bu ñu tollee ba naan ku xalaatati te dëkk Sénégal am na prix bu ñu lay dencal, xalaatkat a ngi nii. Kon nag nañ génne seen prix, nañ ko dugal ci jumtuwaayu ministère de la Famille, mu bokk ci matériel bi nga xam ne dañ koy jëndal jigéen ñi.
Machine bi nag nekkul ne mooy création bu njëkk bi nga xam ne Abdoulaye Samba daal dina koy def. Créé woon na fi ab fourneau boo xam ne ci jant bi lay doxee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM bitim réew.
Adja, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Binta Diallo, xibaar biti réew yi ñu doore ko ak congo goog am na fële ca Mali, loolee tey ci la.
Waaw, tey jii la 20 blessé moo ci am, 18 yëpp ay casque bleu ONU la ñu. Attaque bi kon mi ngi am tey jii ci suba ca Tessalit, ca diwaanu Kidal. Ay roquette la ñu sànni ci base militaire yi nga xam ni takk deru ONU yi ak yu France yi, naka noonu yu Mali yi ñoo fa ne. Ki jox xibaar bi waa Mali Jet mooy ki yor kàddu MINUSMA.
Togo la ñu jëm, ñoo ngi waajal wote présidentielle foofu, waaye bu ñu moytul daañu ci seen 10 candidat.
10 candidat kon ñoo déposé gum seen ñoo déposé ci CENI ba, ndax démb ci guddi la délai ba la app ba yemoon. Lu ci mën a am mooy ne Commission nationale électorale indépendante bu Togo tey jii la si jàkkaarloog taskatu xibaar yi, waaye waxul nag ñan ñooy candidat yi. Lu ci mën a am mooy ne Cour constitutionnelle bu Togo 28 fan ci weeru janvier gën gaa yéex dina wax ana yan candidat ñoom ñoo war a bokk ci élection yooyu la. Élection ba présidentielle ba na ña ngi ko jàpp 22 ci weeru février bii ñu dëgmal.
Turquie ak Maroc ñoo ngi ci defante bu rëy, waaye ci mbiri njënd ak jaay, guerre commerciale daal lañ ko mën a tuddee.
Ndax Maroc dafa décider daal ci taxe, indi taxe importation bu 27 % ci li yëre yi nga xam ne ñi ngi koy jëndi Turquie di ko bëgg a dugal ca Maroc, ndax nag ñoom dañoo bëgg a protéger seen industrie locale. Ndax dogal boobu wàccoo naak norme yi nga xam ne moom la Organisation mondiale du commerce tëral ci wàllu jënd ak njaay. Dañu ciy déglu Khadim Mbaye ca Casablanca.
Mel na ni nag bettul kenn, ndaxte ci nowaar bi ñu génn rek, jëriñ ñu dénk wàllu commerce bi di Moulay Hafid Alami mu ngi doon xamal ni Maroc ala fokk rek mu càmbaraat li nga xam ni mooy accord de libre échange yi mu am ak yenn réew yi. Te ji nag dafa mel ni loolee am na taxe bu 27 % ci yére yi nga xam nañ koy jëlee fële ca Turquie. Mu nekk nag loo xam ne dañu ko jagleel industrie locale bi. Kii xamal lu ni mel moo di patron douane bu marocaine.
Mais derrière ces mesures de défense commerciale.
Mesures yi dañu ko jël ngir protéger suñu économie nationale. OMC nag moo nu may lu ni mel, moo tax ñu koy def. Tey nag réew yu bari noonu la ñuy doxalee jamono ji.
Qui prévoit ce genre de dispositif.
Ñu bari nag ci ay kàngam gis ni guerre commerciale dafa am ci diggante ñaari réew yi, Waaye Nabil Lakhdar moom mi ngi xamal ni du Turquie rek moo ñeel Maroc jamono ji. Teyit nag nga xam ni moo di Union européenne te réew mi di jokkalanteeg moom al fokk rek ñu càmbaraat li nga xam ni moo di accord de libre échange yi.
Parle de la Turquie, mais je pense aussi à
Dañuy wax Turquie, waaye Europe tamit ku mat a bàyyi xel la, ndax bi ñu door suñu accord de libre échange yi, suñu déficit mi ngi tolloon ci seulement 1 milliard d'euros. Aujourd'hui dem na ba 8 milliards d'euros. Kon lu ñu war a mën a seetaat la.
Déficit commercial diggante Maroc ak Turquie mi ngi tolloon ci 16 milliards de dirham ci atum 2018. Maroc nag bëgg ci 4 wa 5 at yi nga xam ni moom la ñu dëgmal fexe rek ba daal di équilibré waat échange mi ñu amanteel ak Turquie, jaarale ko ci taxe bi Rabat jàpp ni dafa respecté norme OMC. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jeex na.
Ah, jeexul kay.
Élément bi.
Ah waa, élément bi jeex na.
Pour ma yaakaar doo ñu ko wax sax. États-Unis la ñu jëm ak chambre représentant bi nga xam ne àndul daal ci guerre bi gaañu bëgg a def ak Iran.
Ci kanam tuuti dinañ ko voté résolution bi. Chambre des représentants yi nag, ku ne xam na ne démocrate yaa ci ëpp, nee na dinañ tere nu mu mën a ak nu ñu ko mënee nag président Trump mu def guerre fële ca Iran. Dinañ voté kon sànq résolution bi, wax naa ko, ndax nag d'accord ñu benn yoon ci li Donald Trump def, maanaam rey général boobu, doomu Iran boobu ñuy wax Qassem Soleimani ca Bagdad.
Ci Donald, xam naa ne ñeme na fi fas si kim de, coow lu mu dugg ba génn ci rek duggaat ca leneen. Cheikh, na nga def?
Maa ngi lay sant, Ndiaye.
Maa ngi lay sant bu wér a wér. Ànd ak yow ci wàllu tàggat yaram, doore ko ak football. Chelsea dañoo bëgg footballkatu Sénégal bii di Habib Diallo footballal leen.
Koppar yu takku la ñu daal di teg ci table bi. Li ci xayma toll nag 10 milliards ak 3 suñuy koppar yu tegal 100 million ak 9. Moom nag la ñoo kon bokk teg ci table bi ngir mën a kon jënd joueur boobu di Habib Diallo, di doomu Sénégal, doon attaquant ci FC Metz. Jamono gi sax ñi nga xam ñoom ñoo siiwal lu ni mel di benn quotidien bi nga xam dafa nekk foofule ca Metz, di Républicain Lorrain, ñoom ñoo daal di wax lu ni mel, daal di xam ne ni sax ñaari équipe yi fi mu toll nii daal seen waxtaan ñu ngi koy gën a xóotal ngir fexe kon bokk nu ñu jëndee kii di Habib Diallo. Habib Diallo nag moom ca Metz jot naa dugal lu toll ak 10 but ci 10 match ak 9 yi nga xam jot na ko football ci Ligue 1 bi. Fàttali Habib Diallo itam fii nii lañ ko jot a formé di FC di Génération Foot, foofu kon bokk lañ ko daal di tàggat. Ñu daal di wax ci mbirum Sadio Mané, ndax leer na jël na lii di titre meilleur joueur africain de l'année, waaye loolu njural gi lan la war a mën a doon ci footballu Sénégal? Tontu leeg Saër Seck mi nga xam te ni moom moo di président fédération sénégalaise bu football, di vice président fédération sénégalaise bu football, doon itam président bu ligue sénégalaise football professionnel. Ñu déglu ko ci atal.
Sargal Sadio, sargal Sadio, félicité ñëpp ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo ci mbir mi, mais vraiment di félicité waat bu baax Sadio pour li nga xam ne def na ko. Je pense que mbirum Ballon d'Or li muy andil mooy dina andil suñu réew ñu dégg ko fépp ci àdduna, loo xam ne xëy na ambassade yu bare bu ñu liggéeyoon xëy na duñ ci àgg. Loolu mu def ci Ballon d'Or africain bi, même ci Ballon d'Or mondial bi nga xam ne moo jël quatrième, ñëpp tudd ko ci parce que waroon naa gën a classé, am classement bu baax. Loolu ndam lu rëy la ci suñu réew ak dina andi aussi bu Sénégal génnee ku mel ni Sadio Mané di muy Ballon d'Or, ñëpp ràññee ko ci àdduna bi. Ah, ñu bare ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci football dinañu mën a ñëw fii Sénégal pour tabax fi ay académie, seet fi yeneen i gune pour seet ndax yeneen Ballon d'Or dinañ ci mën a génn. Ma ci profité rek pour sargal aussi Génération Foot bi nga xam ne ñoom ñoo génnee Sadio Mané ci préparation, ci formation. Li wóor te wér mooy ay investissement yu bare xëy na ak koppar yu takku dinañu ñëw fii pour tabax ay académie pour seet ndax yeneen Sadio Mané dinañ ci mën a génn.
Kooku Saër Seck la. Waxtaane wàllu Super Coupe d'Espagne, match bu am solo danañ ko football tey jii. Kan ak kan la?
Diggante FC Barcelone la ak ñii di waa Atlético Madrid. Match googu ñu ngi koy amal ci bu 19h jotee di heure Ndakaaru, ñu koy amal ci Jeddah, foofu la ca Arabie Saoudite. Guleet nag lii di Super Coupe d'Espagne ñu koy déplacé di ko amal foofu, ba tax na sax indi na coow lu bëri foofu la ca Espagne, ba lii di chaîne de télévision publique yi dafa daal di boycotté mbir mi, ne du ko daal di wone. Waaye lu ci mënti am rek, jàppale ni démb la ñu daal di door demi-finale bu njëkk bi. Real Madrid moom moo njëkk a qualifié finale gannaaw ba mu amee ndam ci diggante mag ñi di waa FC Valence, score 3 buts à 1 pour équipe bu Real Madrid bi.
Yi nga xamante ne ji mi ngi fi dox ak yi nga xamante ne ji kon doxu fi ci wàllu yoon, noonu la ñuy waxtaan. Nu ngeen ko gisee, ñoo ngi ci jokko bi ak Babacar Ba, juriste, mooy it président du forum du justiciable. Babacar Ba, maa ngi lay nuyu.
Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Weneen wàll yi, ñoo ngi ci ak maître Pape Sène, avocat à la cour, doon it président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Maître, maa ngi lay nuyu.
Mouhamed, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu.
Maître, baal ma ma dooree waxtaan wi ak Babacar Ba. Babacar, laaj bi mooy tey justice su Sénégal, boo ko doon noté, doxin wi baax na wala baaxul wala bokk tane na?
Waaw, dama naan dafa xaw a diggu dóom, parce que boo xoolee justice tey, mun naa ni li nga xam ne tey moom lañ gën a war a mun a améliorer moom moo ëpp, donte nag am na ay jéego yoo xam ni gis nañ que ni justice bi moo ngi koy def. Mais xam nga, justice, damay faral di wax souvent, El Hadj Mouhamed Ndiaye, ñun déjà problème bi njëkk bi ñu am, avant sax ñuy wax ay question de l'indépendance de la justice, ainsi de suite, problème bi ñu am mooy problème mu accès à la justice. Naka nga mën a comprendre réew mi mel ni Sénégal, réew moo xam ni pratiquement am na lu ñu bu ñu xaymaa rek population toll na ci 14 millions d'habitants, te ñu am limu avocat yoo xam ni magistrat yi ñoom ñoo leen ëpp? Tey booy lim avocat yi, bu ñu tollee ci ay 400 avocats ci Sénégal ci la yem, ci réew moo xam ne nee nañ am nañ 14 millions d'habitants. Sénégal tey mooy réew mi nga xam ni les magistrats, maanaam ñiy àtte, ñiy rendre justice, ñoom ñoo ëpp ñi nga xam tey ñoom ñooy avocats yi. Donc loolu mu nekk loo xam ne mënuñu ko comprendre. Tey boo demee ci sous-région bi, nga dem ci réew yu mel ni Maroc wala yi ñeneen yeneen réew yi, ñoo ngi toll ci ay 1000 avocats. Sénégal boo ñëwee ñu naan la on est pratiquement 400 ou 300, quelque chose comme ça, d'avocats. Xam nga loolu ci réew mu mel ni Sénégal, nga ni da nga bëgg a fonder état de droit, nga ni da nga bëgg a am justice boo xam ne dafa dëgër, ñun loolu xel mënu ko nangu. Te li gën a yéeme ci mbir mi mooy, Mohamed, Sénégal mooy réew moo xam ne pratiquement mënoo génn dox 2 mètres wala dox plus de 100 mètres te daje woo koo xam ne tey am na maîtrise en droit. Donc problème mu ressources humaines bi moom fii. Loolu bu ñu weesoo mbirum accès justice bi, beneen fànn bi mooy gis nañ li nga xamante moom mooy la question des longues détentions. Te loolu aussi du ñu tàyyi di ko wax, parce que gis nga àq ak yelleef, respecter la liberté d'aller et de venir des gens, loolu dafa am solo. Sénégal mooy réew moo xam ni dañu am benn système boo xam ni simila ak saala ñu jël la yóbbu la prison.
Très bien, Babacar. Babacar, sulli nga ñaari point yoo xam ne su ma sañoon waxtaan ci ak maître Pape Sène bala ngay sori. Bul sori, Babacar. Maître.
Mohamed, waaw.
Dégg nga Babacar Ba li mu wax, nee na Sénégal donte justice mi ngi dox, mais dafa maanaam dafa digg doomu, ci digg bi la yem, demul cëng dikkul mbaylaar. Mais yi mu souligné bokk na ci ne accès à la justice xaw na doon problème ci réew mi. Indi na ci benn firnde lu ci mel ne longue détention préventive yi. Looy tontu ci loolu?
Waaw, damay nuyu suma rakk Babacar, vraiment di ko sargal bu baax a baax ci at bu bees bi, comme ni ma koy defee ak ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci réew mi. Di sargal également famille judiciaire yëpp ci li nga xam ne mooy la rentrée solennelle des cours de tribunaux, te man ma bokk ci famille judiciaire boobu. Vraiment muy moment bu important. Comme li mu wax d'abord ci appréciation justice ci diggu dóomu bi, je crois que tey wax dëgg Yàlla, depuis indépendance ba léegi gis nañ ne quand même justice sénégalaise am na ay pas yu rëy rëy yu mu def, te bokk na ci justice yi nga xam ne tey dañ leen di citer en exemple. La preuve, tey boo xoolee suñu centre de formation judiciaire, pratiquement dafay recevoir presque toutes les nationalités de la sous-région, ñu leen di fi former. Kon defe naa ne loolu ak suñu juridiction yi dañuy recevoir également des magistrats venant d'autres pays, ñuy ñëw di fi def lu ñuy wax benchmarking, formé wu fi. Donc je crois que am na avancée yu significative tey, te looloo tax sax suñu démocratie, suñu état de droit gën a dëgër. Mais may wax rek ne de premier point bi mu wax mooy affaire insuffisance des acteurs judiciaires, mu gën a insister ci ñi nga xam ne mooy avocats yi. Dama bëggoon rek fàttali suma rakk Babacar ne ko le barreau du Sénégal fait partie des barreaux les plus anciens de l'Afrique. Gis nga fi may wax ak yow nii, Mohamed, avocat bi gën a ancien ci barreau, maanaam ki nga xam ne tey am na tey koo xam ne kii dafay exercer, bi mu prêter serment, inscrire ci tableau de l'ordre des avocats, c'est en 1956. Donc du barreau boo xam ne nii 2010 la juddu wala 2000. C'est vrai, mu ngi wax problème mu effectif, mais li ma wax ci magistrat yi ak greffier yi rek laay wax. C'est depuis quelque temps gis nañu ne que le barreau a procédé à un recrutement massif. Loolu vraiment man mii di wax ak yow mun naa ko seede en tant que avocat. Maintenant, il se pose un problème de répartition des avocats dans l'espace. Li am tey mooy tous les avocats sont peut-être concentrés à Dakar. C'est une vérité, c'est un fait qui est là. Te loolu ñun bokk na ci li nga xam ne tey l'association des jeunes avocats bi ma bokk, le bâtonnier ak l'ordre des avocats, ñu ngi ci wut ay solutions, parce que tey il faut que ñu xool nan la ñuy def ba inciter les jeunes avocats surtout pour que ñu mun a dem installer wu dans les régions. Et dans ce point de vue, am na benn réforme bu ñu fi def bi ñuy modifier la loi portant bi nga xam ne mooy tënk avocats yi. Gis nañ ne que tey permettre nañu avocats yi ubbi ay succursales.
Te bu njëkk loolu amuloon. Loolu, autrement dit, nit ki mun na am son cabinet principal à Dakar, mais du ko tere mu dem Diourbel ubbi fa succursale, cabinet secondaire.
Maître, am na benn point boo xam ne aussi da koo junj, ku wax waxu doxinu justice wax ko ci, mooy ñi ñu téye ci kaso yi, ñu war a toog xaar seen àtte. Dafa mel ne dañ leen fay fàtte sax, longue détention préventive yi. Est-ce que jàpp nga ne justice buy dox aussi loolu war na fa am?
Waaw, non, xam nga Mohamed, bu ñu poser un problème, dañuy xool yan jéego lañ ci def pour saafara ko. Defe naa ne tey la question des lenteurs judiciaires, c'est un point, mais ana lan la ñu def? Te li may wax, Babacar mun na ko séddee. Defe naa ne tey le gouvernement du Sénégal ak les acteurs judiciaires ñu ngi indi ay solutions. Xëj na nag des na là, il faut ñu wax ne des na, mais am na tey ay solutions yu ñu teg par des réformes yoo xam ne que ni dañu réformer suñu textes yi au plan législatif, au plan réglementaire. Bu njëkk bi mooy gis nañ ne carte judiciaire bi changé na contrairement ak bu njëkk, parce que yi doon waral longue détention, yi doon waral lenteur judiciaire yi, surtout dañ koy nemmeeku ci en matière criminelle. Foofu nga xam ne double degré d'instruction la woon. Tey fi may wax ak yow nii, réforme bi ñu def mooy instruction, même su fekkee criminel la, amatul double degré d'instruction. Autrement dit, du ñu jóge ci juge d'instruction dem ci chambre d'accusation, mais ci juge d'instruction la ñuy yem. Mais carte judiciaire bi également, amatuñu ay cour d'assises nga xam ne c'était des sessions espacées. Tey ay chambre criminelle permanente la ñu am à travers toutes les juridictions de grande instance. Autrement dit, soo demee tey à Pikine, dañuy def chambre criminelle, Mbour dañuy def chambre criminelle, te auparavant loolu amul woon. Ñu gis ne également li nga xam ne tey def nañ ko ci yenn réformes yi suñu code de procédure pénale, les peines alternatives à la détention. Tey par exemple mën nañu jël nit, ñu àtte ko, war ko tëj kaso, ñu astreindre ko à des travaux d'intérêt public. Defe naa ne yooyu ay xeetu réforme la yu nga xamee ne que nii état bi teg na ko en place, en plus maintenant du projet de bracelet électronique ak li ma wax léegi ci nasaraan. Tey ji jot na, foofu laay waxee ne xëy na réforme yi li ñu war a achever yeneen réforme yi gannaaw li ñu def yëpp, tey jot na ñu wut un juge des libertés, parce que juge des libertés boobu, ñëpp a ngi wax les mandats de dépôt systématique, c'est une cause de surpeuplement, lenteur judiciaire yi également. Loolu mën nañu xalaat tey ne que wax dëgg Yàlla, bu ñu amoon tey un juge des libertés, te muy lu ñuy sàkku, dana diluer un peu les pouvoirs du procureur de la République. Mais nañu nangu ne Sénégal, fonctionnement justice sénégalaise nu muy demee, vraiment dañ koy adapté ak jamono. À chaque fois que ay réformes war na am, acteurs yi, autorités yi jël nañu matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël. C'est vrai que c'est un processus qui n'est pas encore achevé, te ça continue parce que c'est un combat perpétuel, parce que justice su tey mënul bokk ak justice su 2030.
Très bien. Voilà, léegi il faut ñu def koy fi avocat.